Mu tëj wax ji. Mooy il faut ndaw ñi ñu orienté leen ci ñu xam ni yi feeñ rek du loolu rek moo fi am.
Dëgg la.
Am na yu nëbb. Nañu leen génne it ci wax ak dàgge.
Wax ak dàgge.
Waaw.
Waaw.
Ndaw du wax, ndaw du dàgge.
Dàgge mooy werante.
Werante.
Waaw.
Te indi leen ci Waaw.
polémique.
Indi leen ci yaatu yaatu ak yaatal. Waaw. Polémique du jariñ dara.
Déedéet.
Nañ leen tàmmal itam liggéey. Parce que ndaw dafa war a liggéey. Waaw. Ndaw itam doo ko jàppe esclave ci wàllu sentiment. Parce que bari nañ ndaw ñi lu ñu leen di defloo erreur yu bari, jàpp gi ñu leen jàppe ay sentimental.
Waaw.
Moo leen ko yóbbee. Ndaw itam doo ko yar ci démagogie. Waaw, te démagogie mooy lu dul dara nga di ko ci téye, di ko def ko mu def ko effet de mode. Yooyu itam nañ ci génn. Ndaw daal xel lañ ko soxlaa.
Dëgg la.
Professeur wax na ko ci njëlbeen. Nañ leen génne it ci car car yi, delloo leen ci cosaan yi. Waaw, ndax garab ree na ko téye.
Dëgg la de. Waaw.
Kon nañu génn ci car yi. Mina zuyuli Ilal usul.
Wallaahi. Waaw, donc ci reen ya, dëgg la.
Min al furuuci wa zuyul ila ruusi wal usul. Min al taasiri wa tanfir ila taysiri wa tabshir. Waaw, jafeel jafeel diine ak foñloo nit ñi ci diine.
Waaw waaw.
Nañ ci génne ndaw ñi, yóbbu leen ci yomb yomb, parce que ad diinu yusrun la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax.
Gën ndax ñu ñemalee leen ko.
Waaw. Nañ leen génne it ci wayadi.
Wayadi, waaw.
Waaw, wayadi ak ni rek benn idéologie rek, wala benn gëm-gëm rek lay gëm, wala benn yoon rek lay topp.
Am lu ñu la jombale.
Ku ko toppul sama noon nga. Waaw, mën nga topp yoon boobu.
Waaw.
Waaye itam nangulal ñi ci des.
Dëgg la.
Waaw.
Yaatu dënn.
Nangulal ñi ci des, nga yaatu dënn. Parce que Sénégal moo bindoo noonu, mag ñi dañoo ràbbat li lépp.
Wallaahi.
Waaw, xoolal ni ñu doon doxale. Nga dëkk ci ërëb bërëb, kii dëkk ci Cheikh El Hadji Mansour mi ngi dëkkoon ci néeg boo xam ni ka mu feggaloon ca néeg ba bokkul ak moom gëm-gëm.
Est-ce que
Njabootu beneen ëtt la woon.
Allah.
Waaye ormaaloon na ko ba mën a dëkk ak moom ay at te kenn mosu leen a dégg.
Wallaahi, wallaahi.
Waaw.
Wallaahi.
Nga gis ni itam xale yi war nañ leen a génne ci extrémisme bi xew léegi. Parce que extrémisme bi dafa dolli ko.
Extrémisme mooy?
Extrémisme mooy ñi nga xam ni dañoo weddi mag ñi.
Waaw, yaatu na.
Waaw, li fi mag ñi indi. Yaa nga jàngee moo xam ci réewi naar yi, ñëw guddal sa sikkim. Ah, guddal sikkim baax na.
Waaw.
Waaye bu dee yamale nga ko ci sa bopp rek ak ña nga jàpp ni ñoom war nañoo kii.
Waaw.
Jàmm ni ñooy.
Dëgg la.
Waaye pourquoi nga ni yow bu kenn guddalul sikkimam rek munaafiq la?
Doo jullit.
Bu kenn guddalul sikkimam kaafir la.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Su ko defee ouverture dootul am. Nangulante dootul am. Ah, beneen bi ci des it mooy violence. Waaw, jàpp naa ni bokk na ci li gën a wàññi mustawa ndaw ñi ci wàllu njàng, li ñu dëkkal ci ñoom ci ay scènes yu violent, jël violence def ko muy seen mbir. Waaw, bis bu ne ci télé bi nga gis ndaw ñi ci wàllu violence ñu ci mel. Waaw, te nag violence mënul ànd ak jàng.
Dëgg la.
Waaye nag bi nga xam ni moom lay mujjee mooy al ixtilaaf wa tashaaxun, wuute bi nga xam ne bari na ci suñu ndaw ñi bëgg a jàng. Waaw, di weddi rek. Waaw, weddi ak wuute.
Waaw waaw.
Ñu delloo leen ci tàppoo ak nekk benn.
Macha Allah.
Parce que réew mi ñu nekk, ah, mag ñi dañ ko lay taayalee seeni ñaan. Moo tax léeg-léeg di nga gis ndaw lu fi bëgg a taal fitna, bu yàggee rek leneen génn lu dul loolu.
Wallaahi.
Moo tax nañu ndaw ñi def très attention te ñu jàng nag suñu histoire réew. Nañu jàng suñu mbindu mag ñi. Nañu jàng li fi mag ñi bàyyi ci ay xam-xam, parce que loolu bokk na ci li gën a néewal niveau ndaw ñi ci wàllu xam-xam. Parce que dañ leen a gëmloo ni leen yow bu Karl Marx waxul, Kant waxul, Goethe waxul, Ñeneen ak ñeneen ci ñooñu waxuñu.
Waaw. Wallaahi.
Ñi ci des seen wax du dara, te ñooñu ci diine la ñu tànk.
Wallaahi, wallaahi, dëgg.
Moo tax tabaarakallaahu, Lii am na solo.
Macha Allah.
Fexe ndaw ñu ñu jàng, fexe ndaw ñu ñu gën a yokk seen yitte, xam fi mag ñi jaar ba génn, ñoom tam ñu jaar foofa. Tabaarakallaahu, mooy tëjee rek ñetti xasida yooyu nga xam ni benn bi sëñ Seydil Xaaji Malik moo ko waxoon: alaa yaa bani haza zaman daawtukum li ixyaai diinin bil ulumi ajibu. Cheikh El Hadji Malick dafa def révolution boo xam ni kenn ko mës a def, muy Imaamul Ghazali. Waaw, ndax Imaamul Ghazali dafa bind téere tuddee ko Ixyaau Ulumi Diin. La mu ci jublu woon mooy li ràppoon mu dundal ko ci xam-xamu mag ñi. Wax nañ ni mag mi nga xam ni moo ko doon diingat ca téere ba, ba mu ko diingatee ba pare, dafa am beneen mag bu tëdd gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu nekk ci mbooloo, fekk fa benn mag, mag mooma ci ñi ko doon diingat la bokk. Nee na mu ni nañ ko dóor yari yoon.
Nañ ko dóor.
Moom yonent bi.
Nañ ko dóor.
Yari yoon.
Yari yoon.
Mu ne ko ñu mu laaj moom mag mi, mu laaj yonent bi ni ko: waaw kilifa gi, lu tax nga digle ñu dóor ko yar yoon? Mu ne ko parce que dafa sikkal Ixyaa Ulumi Diin bu Imaamul Ghazali.
Allahu akbar.
Te loolu ku ko def dafa mel ni dangaa xas gor.
Dëgg la.
Kon nañ ko dóor yar yoon.
Macha Allah, macha Allah.
Donc Cheikh El Hadji Malick def révolution, wax ni Imaam Ghazali dafa waxoon Ixyaa Ulumi Diin, man nag Ixyaa u diini bil ulum.
Ah, est-ce que macha Allah.
Mu def taakiis la Imaamu Ghazali def. Jamono laajatu ko woon. Léegi li war mooy nañ ko wëlbati, dundal diine ci xam-xam, bil ulum.
Tabaarakallah.
Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum mu nga xam ni moom itam am na lu mu dénkoon ndaw ñi, te xasida boobu xale yaa ngi koy jàng: yaa ayyuhal awlaadu inna sumuwakum yazdaadu bil ixlaasi wal insaafi. Mu ni yéen ndaw ñi, seen yéeg ak seen kawe mi ngi dolliku, seen xam-xam bu dolliku mi ngi amee ci ngeen sellal te ngeen rafetal.
Macha Allah.
Mu ni nag uusikumu bi salaasatin min sha'niha tashiilu sayrikumu ila al ahdaafi. Maa ngi leen di dénk ñett yoo xam ne su ngeen ko ngànnaayoo, yéen ndaw ñi, dana yombal jëm gi ngeen jëm ci jël xam-xam yooyu ak ràngoo ko.
Macha Allah.
Waaw, tashiilu sayrikum ila al ahdaaf, usikum bi ta'addubin. Maa ngi dénk ndaw ñi ñu yaru, wa tafakkurin, te ñuy xalaat, wa taamuqin, te ñuy xóotal, fil baxsi, ci seet li mag ñi bind, kal aslaafi, ni ko mag ñi daan defee ci ña leen jiitu woon. Loolu nee na bu ko ndaw ñi defee, seen niveau bi ñuy joytu ni mu delloo ginnaaw dana gën a avancé.
Macha Allah. Dana gën a avancé.
Su ko defee, tabaarakallaahu, loolu la ñu bëggoon tëje.
Macha Allah.